Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Pass Fall TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, bëgg a ñëw def benn jàngat bu ndaw rek ci élection législative yi ñu génne ci commune bu Baba Garage. Ñu gis fa yoo xamante ni si mënoon naa ñàkk, ndax ñu bokk lépp xam ni lu ci dal ci moroom ma yëg ko. Politique yaakaar naa wërta jar ñu yegg fenn fi, ndax politique bi day jeex, ñoom ñu des. Kon am na yoo xamante ni si mën naa ñàkk ci seen biir, ci ñoo xam ne si nag rawatina ñoo bokkul lépp. Tey Yàlla tere ku ci yuuxu wan sa moroom mooy daw ñëw wàllu la. Kon waruñoo nangu ay politiciens ñëw di leen jaxase. Waxuma la ak nag ñuy tax ñuy noonoo ak xuloo ci seen biir ak a jàppante ci seen biir ba muy yegg fenn fi, te mu doon lu mën a ñàkk. Rawatina nag ndaw ñi nga xamante ni si ñoo dëkk ci commune bu Baba Garage. Ma tàmbalee ko sama bopp rek di ñaaxaat ñëpp, intérêt gox bi na doon seen yitte, te politiciens yi bañ a doon seen yitte, ndax politiciens yi seen intérêt kese la ñu xool. Te gox bi ñun ñoo mën a taxaw xeex ak ñi nga xamante ni si parewul ngir gox bi dem. Ñun ndaw ñi ñoo mën a taxaw pour jàmmaarloo ak ñoom, parce que itam ay nit buñ jugee intérêt gox bi tax leen a jóg, ñu ci daj lu ne, di jàngoonteeg lu ne. Ay nit kenn wërta nangu yow ñu lay yabal ngay dal ci kaw ñooñee. Loolu lu mën a ñàkk la itam, te gis nañ ko ci campagne bee tam. Vraiment daal mu nekk ay actes yoo xamante ni si dañu koy ñaawlu ba fa ñaawlu mën a yem, ndax lu mën na ñàkk la. Kenn ku nekk na défendre li mu gëm, bàyyi moroomam mu défendre li mu gëm. Suñu ko defee noonu rek mën nañoo ànd sax, kenn ku nekk di défendre li nga gëm, te histoire du am, dara du am. Mais nag bu fekkee da nga naan tey man li ma gëm naa ko défendre, mais kee lam gëm du ko défendre rek, yow yaa indi problème, ndax nit ñi kenn moomu leen. Te jamono ji nag dañoo tawlu bu fa jamono boo xamante ni nax yi dafa doy, nax yi dafa doy, nax yi dafa doy. Kon nag ñun ndaw ñi nan takkuwaat, booloowaat, doole sunu benn àndandoo, parce que li ñu war a xeex ci gox bi bari na. Tey boo xoolee biir Tawa Fall, poste de santé ba fa nekk, yow boo fa duggee jooy moo lay jàpp, jooy. Poste de santé boo xam ne si amul dara, dara amul dara si matériel, boole ko melakaan wa jéggi na dayoo. Bu ngeen mënee bay xeex, xeex leen loolu. Loolu moo jar a xeex, loolu moo jar a xuloo, loolu moo jar histoire. Fexe ba poste de santé bi mel na mu war a mel, ku fa dem di faju ji ñu accueillir la, accueillir ba ca war. Waaw, nga xamante ni si képp koo xam ne feebar nga, sa xalaat du sa xel du dem feneen. Mais tey poste de santé ba na mel, boo fa duggee yow jooy moo lay jàpp. Yéen xeexu leen loolu, ngeen di xeex ndax lan? Kii fii la far, kee fee la far. Vraiment dafa nekk loo xam dafa ruuslu. Tey boo duggee commune bu mel ni Baba Garage, nga xam ne li mu boot ci ay village war naa toll ci 52 villages, amul lu may poste de santé moom tamit. Te poste de santé ba sax boo fa duggee moom mooy loolu, yoru sax melokaanu fu nu war a dugal ay doomu aadama di ko fa faje. Yooyu moo jar a xeex, te yooyu noonu moo jar nit ku nekk di ray sa bopp, mais pas question que kii fii la far wala kee fee la far. Vraiment ndaw ñi, xippi leen seeni bët te xool, xippi leen seeni bët te xool, xam ne dafa jot kenn ku nekk nga tàmbalee sa dëkk defar, ñu daje ci commune bi. Waaw, loolu nag waxin la, kenn ku nekk na tàmbalee sa dëkk defar, ñu daje biir commune ba, buñ fa dajee rek lépp sotti.
Ndax li Olof yi wax, bay ci sa wewu tànk. Mais bu kenn ku nekk toogee sa ruq, lu ñëw nga ni sama yoon newu ca, yow daal sa intérêt bopp kese, mais intérêt commune bi yow waxoo ci dara. Su ñëpp defee ne yow, commune bi day gën a deltu ginnaaw rek, mais du avancé mukk. Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi jaajëfal ñëpp.